Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu sëñ Abdou Latif Mbacké mi jiite Hurrasul Irada ñëpp, di jaaree ci moom di nuyu mbooleem ku nekk ci Hurrasul Irada, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi nuyu suñu mbokkum taalibi Cheikh Ahmad Tidiane Niass ci Gambie, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal nu mucc, defal nu wér, sàmm nu, sàmmal nu suñu njaboot kër ak àll. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, Yàlla na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane yi de lii dafa xew te yàgg na ci réew mi. Xëy na dafa am ñu nekkoon ca bitim réew di ko def, am na ñu nekk Amérique di ko def, am na ñu nekk Europe di ko def, di saaga kilifay diine yi. Sëñ Tuubaa la njëkkoon a tàmbalee di ko saaga, ñu ngi déparé Amérique di ko saaga. Booba day ñoo ngi ci doon wax lañu man, léegi ñu ngi jàll ci Baye Niass. Bu yàggee danañ wër ñëpp, ndax dañ ne coppati bawul mburu, bu yàggee mburu ma dana jeex. Ndax mag ñooñu fi nekkoon ba jóge fi dem, tilka ummatun qad xalat lahaa ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Nun li ñu war a xëntewoo mooy lépp lu ñu yaakaar ne ak njubadi la gu fi nekkoon ca ñu njëkkoon, ñun ñu fexe ba bañ caa jaar. Lépp loo xam ne ak njub la goo xam ne ñu njëkk ñu nekkoon nañ ci, ñu fexe ba sax ca. Loolu la ñu Yàlla sant ak ñaanal leen jéggal ak Yàlla, waaye Yàlla sant ñu di leen xas ak di leen saaga, te liy lislaam ñoo ko fi indi. Lislaam yi maa Makka ca ba fa yonent bay nekk, ba nga biñ demee Madina ba def fa 5 at, boo xoolee lislaam yi waa Makka daanaka du doon lislaam yi dara. Ndax islaam yi nëbbutuy julli la woon, islaam ju àndoon ak naan sàngara kenn terewu ko, islaam ju ànd ak njaaloo kenn terewu ko woon booba jamono, islaam ju ànd ak lépp moom daal seere na Yàlla, Yàlla buur yonent Yàlla moom la Yàlla yónni, booba foofu lañ yemoon. Waaye booba diine daal laajoon loola, ba mu demee ba diine laaj leneen def nañ loola. Mag ñi bi ñu fi nekk di dund dafa am position bu ñu taxawe woon. Ñi dañ leen doon exilé di yóbbu, ñi ñu teg leen résidence surveillée, ñi ñu sonal leen bañ gàddaay génn réew mi. Waaye ak lam doon xat xat xat, fexe nañ ba lislaam jooje ñu yore woon ñu jox leen te ko ba bés ci ñun ñii. Nun fa mag ñi yemoon lañu war a tàmbalee, te xam ne mag ñi bañ fi nekk daa am luñ doon xeex te lépp jeexut. Waaye bu dee lépp luñ xool te mu manqué woon ca mag ñi ñu xasee leen ko, te ñun ñii di gone yi loola jimuñu ca dara ngir soppi ko, dañuy nax suñu bopp. Sa baay bi yore ileer di béy ci tool ba fa mu wàccee tool ba des, boo dikkee da ngay jël ileer bu continuer mbay ma. Waaye doo taxaw naan bàyyi ku jiis la woon tool bi booy na xaaxam baa ngi ci, gis nga lii dugg na fi, te xoolal fa mu taxawoon de béy moom set na wecc, la des ca tool ba yaa ko war a béy. Moom jaanam wàcc ndax Yàlla jëlee na ko fi, yow continuer mbay mi moo gën xaste bi. Waaye li ëpp ci nit ñi dañoo xamut ne mag ñi bañ fi nekk dañoo nekkoon doon nit ñoo xam ne yoruñu nguurug lislaam ci seen kàttan, waaye dañ koy rek seen gëm ak seen kurus ak seen der ak seen i téere ak seen ak mën a jàngale seen ekkam ak seen ak woote. Ba Yàlla jëlee na leen fi, ñun ñu des fii. Ñun dañoo war a déplacé go ci côté boobu nag, jàll ci beneen côté, mu gën a xóot ci woote bi, gën a xóot, gën a yaatal. Waaye defuñu dara ba noppi lañ mag ña jot na def, ñu taxaw di ko saboté, kooku dum xel, te loolu la fi nit ñi nekkee. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane yi xas ak saaga, muy Baye Niass, muy Serigne Touba, muy keneen, xas nit ak saaga ko dafa bokkul ci yoon. Même loi laïcité bi nga xam ne moom lañ ne moom la ñuy attee réew mi nanguwul xas nit ak saaga ko. Droit de l'homme dafa am, waaye l'homme bi dee daal amatul droit, war naa mën a ami droit. Ndax l'homme bi dund su fekkente ni soo bëggee lu ko naqari da nga koy jaare ca l'homme ba dee. L'homme bi dund am na droit kaasi droit, am na kii ni mooy xas. Boo saaga maami nit xas ko, ñu ne dèjà kooka dee na. Waaw, bu kooka dee te bàyyi kuy dund nag, kii dund moom di dégg lu ko naqari ca di ko jaare ci buntab ka dee. Bu fekkente ni tey Xalifa Baye Niass gi fi nekk tey, ku daloon ci koom wax ko nag sadul noona, mu yóbbu la ci buur, nga romb ko ne bàyyi nag nekkul fi, kon naa dal ci bàyyi mi fi nekkul ngir ma jaaree ci bàyyi ba kii am lu ko naqari du ci man dara.
Mais bàyyi moom amatul droit bu muy àtte fii, bu muy kaas fii ci réew mi, waaye ak njabootam am nañuy droit ci seen baay. Respect ci boppam dañ ko war a jox doomu aadama. Saaga ndey daana taalab guerre, am réew di xeex, kenn bëggul ku la jéggi jéggi sa waajur. Léegi nag tubaab bi jokk nañ ñu ay jikko, yar nu ci seen jikko ba léegi amatuñ lu ñuy rus, amatuñ lu ñuy bañ. Naam, képp koo dégg muy saaga nit day ak di ko xas, moom ci boppam boo ko fekkoon ci mbooloo saaga ko mbaa nga xas ko du ko neex. Ah, man kaana yuminu billahi wa yawmil axir nag falyaqul xayran aw liyasmut, yan yonent bi wax na ko. Man kaana yuminu billahi wa yawmil axir falyuhibba li axihi mumini maa yuhibbu li nafsihi. Ku gëm Yàlla gëm yonent bi waxal jàmm maa nga noppi. Ku gëm Yàlla ak yonent bi del bëggal sa mbokkam jullit li nga bëggal sa bopp, ndax loolu moo di ngor, moo di xel, moo di diine. Waaye léegi loolu lépp amatul. Léegi daal nit ñi daal liñ def jàmm, liñ def mooy nit ki daal dinaa ko mankil ci darajaam, mankil ko ci léppam, xas ko, minimiser ko, basarde ko ba daanaka kenn duutu ko nawloo. Pour lan? Pour la ko toppoon topp ma. Loolu amul benn njëriñ. Soo woote woote rek, boo nee ci dëgg nit ñi dañ la topp, waaye xas mag ñi amul benn intérêt, amul benn njëriñ. Day dalay fay sax waaye du la tax a tàkk. Amaa nag bu fekkente ni ci wàllu nguur gi la, nguur gi moom damaa xalaat ne ñoo ànd ci li ñuy def nii. Ndax man bis bu nekk damay wax ne yeneen diine gi ci réew mi ay kilifa kat ñi moo leen a saaga te loi lañ leen atte, ay loi lañ leen wateel ci assemblée nationale, ku leen insulté ñu tëj ci kaso bi. Ndax ñooñu nga xam ne seen diine ji ñoo gën a néew doole ci réew mi, kon néew doole gi lañ leen di aare ba kenn du leen joxoñ, kenn du leen tudd. Te am nañ ay loi ci biir assemblée nationale yu leen protégé. Est-ce que loi yooyu daa mënta maasale diine yëpp ak kilifa diine yëpp? Ndax dañ ko jagleel diine yonent Yàlla Isaa rek, bàyyi diine yonent Yàlla Muhammad. Wax ji li ñu war a wax bokkut ak li ñuy wax. Li ñu war a wax dafa bokkul ak li ñuy wax. Bis bu nekk may wax fii ni aman ñax ci Sidy Lamine Niass ba mu fi tuddee benn kilifa diine la ba wax benn baat boo xam ne sax du aw saaga du aw xas, dañ ko gendarmerie fanaan ko ba ca peron ba ne ko ñi ay kilifa la ñu kenn du leen, moom du kilifa, kon moom du kilifa. Waaw, loolu la ñuy jàppe. Li ñuy jàppe, li nu gouvernement bi jàppe mooy suñuy kilifa diine du ñuy kilifa. Ñun li ñuy doyee rek mooy ñàkk nga maa la amal, bëgg nga maa la may, li nga bëggoon maa la ko defal, jox naa la passeport diplomatique yaa ngi woon àddina, su ma jàppee sa taalibe ba ma tinoo ma tin la, waaye nag ci kaw lenn nga di ma ñaanal, di ma appuyer bu ma nekkee ci ndëng teg bu ma ci nekkulee yëpp nga ànd ak man ca loola. Ah, bu ma xëccoo yi nga jàppale ma, boo ma mënta jàppale nga junj luy wane ne su ma sañoon ñu jàppale la. Loolu danañ fi sëriñ diine yi nekk fii ak ñoom, ñoom it kenn da leen a yëy, ndax kenn da leen a yëy. Ki leen di xañ seeni droit ci réew mi, kooku lañ gën a jaaneel, moom lañ gën a jàppale. Assemblée nationale bii nekk ci réew mi moo war a atte ay loi yoo xam ne day respecté diine waa réew mi. Waaye c'est la diine, laïcité mooy diine. Ku nekk sañ ngaa gëm lu la neex. Waaw, bu laïcité diine, ku nekk sañ ngaa gëm la la neex. Boo gëmee lu la neex, sa morom gën gëm li ko neex. Ban droit nga am ci yow ngay jaar sàkk sa morom di ko xas, gouvernement bi di ko seetaan? Loolu xuloo ko ci ñi koy xaste du tax mu jóg fi. Dama ne gouvernement laïcité dañ fa war a jóge, mbaa ñu limaali ñu ci nit ñi, loolu moo wér. Nañu jox kilifa diine Sénégal yi seen gëdd ci assemblée nationale, wateel leen ay loi yoo xam ne dañ leen respecté, mënuñu ko ñu jëlee leen ci ñoom personnellement. Loolu moo gën a gaaw. Li ñuy wax yëpp ay fii fay la rek. Man jamono ju nekk ma ne leen li tax gars yi di jaar sàkk sëriñ si di leen xas ak a saaga, assemblée nationale moo wateegul loi bu ko tere. Sëriñ boobu sant Sarr ngeen ne day xas Baye Niass di ko saaga, dégguma nag xaay, wax dëgg Yàlla dégguma ko de, dégguma xas bi, dégguma saaga bi. Waaye su fekkee loolu ñu wax moo ko def, bu xëyee suba na saaga ndey Macky Sall, seet ba xam ndax dara yenn ci dëkk bi jàmmam déet. Loolu rek moo ko war a jox misaal, mu ne ni ma respecté kilifa ak àddina gii, mais naa ko respecté kilifa ak diine gi. Mais toog ci kaw koob cer di ko gor mooy nekk sëriñ ba noppi xas sëriñ si dina saaga, jël sémmiñ nag gor ci sa yel, ku ko def bu daw jotee di nga xam ne Yàlla am na njëriñ. Man xaw ma gars yi dañoo nekk ci lobby franc-maçonnerie yi, xaw ma gars yi ci lañ nekk, waaye niñ taxawee ci bëgg a basar de islam ak yàqate ko daal ak niiwal ko doole, wax dëgg Yàlla doy na waar ba yegg ci loolu, doy na waar daal ba yegg ci loolu. Bu fekkente ni loolu nga wax Cheikh Abdoul Ahmad Tidiane yi, li ci solution rek mooy liñ defal kilifa diine yi dul islam, ñu defal ko kilifa diine islam, mbaa ñu maase rek ne kilifa diine yëpp islam ak yeneen bokk ci.
Waaye yeneen kilifa diine yi ci réew mi dañoo am loi yu leen jagleel, te loi yooyu sëriñ si bokkuñ ci. Sëriñ moom mën nga koo jaar sàkk taaga ndeem xas ko, mais ñu it nañ koy sey ci yeneen diine yi rek ba xam ndax lan la gouvernement bi def. Am na yeneen diine yi fi nekk am kilifa diine, nañ leen jaar sàkk dagg leen ni saaga ndey seet ba xam. Kon ñu xam ne ñun dañoo tegul nii ay nit. Lii du problème mu ñuy xas sëriñ si di ko saaga, gouvernement bi ci boppam ñoom la. Gouvernement bi ñoo taxaw ci ñàkkal fayda l'islam ci kaw ci biir Sénégal gii, ñàkkal leen maanaa, def leen ay simple citoyen ordinaire yoo xam ne tekkiwuñ dara. Képp kuy jóg di jaar sàkk sëriñ si di leen xas, ñoo yow a ànd, ñu wax ko ak ñoom ñoo a ànd, ñu ñàkk ko wax ñoo yow a ànd. Sëriñ si nag ñoo def ba doppooral ñoom ñu munta ràññee seen i sopp ak seen i noon. Xamuñu ku leen di sukkal di leen jay ak di leen raamal ngir màggal leen, xamuñu ko. Bari na kuy jël boppam di ko mbëkk ci sëriñ bu sëriñ ba dee. Waaye nag ginnaaw ñoom ñu ngi dégg fa naaral ci loolu, nanguñ ko. Doy na waar. Li sëriñ wax lu leer nañu la, ku saaga ndey Macky Sall dem ci kaso bi de. Waaw, wala bu dem bu dañu jàpp yóbbu itam dañ jaar ci beneen côté boo xam ne dinañ la yar yarin boo xam ne ba ngay dee dootu ko defati. Waaw, ndax Macky day nit koo xam ne da koo jar, sëriñ si nag jaruñu ko, tekkuñ dara. Waaw, dañ leen a bëgg a minimiser ba kenn dootu gëm ne yéen a ngi ci kaw suuf di dund. Ngeen xam ko looloo am, ngeen ñàkk koo xam looloo am. Façon xeex bu nekk ñu ngi leen koy xeex. Ñi ngi former ay lobby franc-maçonnerie yu nekk ci seen biir, fexe ba am ay baat doon ay jëwriñ, surtout yoonu murit. Yaa ngi dégg, te plan yi ñuy tëral yépp bu sottee ba mu sotti, danañ toog ba kilifa yi diine yi seen kër yi dara luñ mën a wone dootu fa nekk. Lépp luñ bëgg a jël ci seeni loxo aaki moo ko. Te loolu am nañu ko xam. Man bokk na ci liñ ma gàddoo. Waaw, diil yi ñuy diil ci biir yoonu murit, ma xam ko te di ko bañ. Am ay murit sax yoo xam ne nañ ca ànd te xaw ma la tax ñu ànd te dañoo bokk ci lobby am déet, waaye am na murit yi ca ànd. Loolu ni mu amee ci yoonu murit la am ci yoonu tijaan, am ci yoonu beneen. Dañ leen di xas, di leen saaga, di leen ñàkkal fayda. Man nag xeex bi gisewuma ko ni ko nit ñi gisee. Réew kum jullit ñi di xeex daal gisewuma ko noonu, déedéet. Man ni ma ko gisee mooy nañu tëral loi boo xam ne ku insulté ab sëriñ ñu àtte la ca loi booba, ñëpp xam ko, ñu wate ko assemblée nationale mu continuer. Ku bëgg a dem kaso ba maa nga bëgg yoon teg ci sa teg ci yow loxo, nga def lu demee noonu, tëj la ci kaso bi, jàmm am. Su fekkee ne nag loolu amul, li gouvernement bi bëgg mooy na jullit ñi ne ren kum di xeex, loolu lañ bëgg, ndax ñoom jullit ñi doole moo leen gënal. Loolu kese la de. Man moom laa gis. Man li ma gis mooy gouvernement laïcité li ñu bëgg ci l'islam mooy ñu ne ren kum di xeex comme ni Syrie def. Loolu nag du am xel, du am xel de, du am xel. Bu leen daje mukk ci mbedd di reyante. Loolu la tubaab bi bëgg, moom la gouvernement laïcité bëgg. Bu leen ko def. Xam nga li ngeen di def, da ngeen di def benn mbooloo rek ñaan laïcité dóor ko ci suuf, wala boog laïcité respecté leen. Soldat yaa ngi fi, police ngi fi, tribunal a ngi fi. Am na loi yoo xam ne buñ ko attee léegi gars yi respecté leen, jàmm ne ñooy. Mais ñoom gouvernement laïque dañuy ubbi ay bunt yoo xam ne manees na cee jaare ba taal réew mi, nit ñi dereyante. Te loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Dinaa leen indi léegi benn xew-xew bu xew Burkina Faso ba France, français yi di fetal waa Burkina yi. Ngeen xam ne mbir mi yemul Sénégal rek, waaye pexe yi ñuy pexeel jullit ñi bu nekk lañ koy jaare. Yal na Yàlla tënd ci.